Wax asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. Di wax jërëjëfe Serigne Touba, jërëjëfete Serigne Touba, jërëjëfete Serigne Touba, jaraam Maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Baabul Muridiin. Di ñaanal sëñ Mountakha Mbacké, yàlla na fi yàgg lool te ànd ak wér. Di ñaanal jëwriñam bi, sëñ Modou Amdi Mbend Fall, yàlla na ko fi Yàlla yàggal lool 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 lool. Di ziar kulluhum rek, di nuyu waa Touba Kouthiaba, di am mbégte lool tey jii di teewaat ci plateau bi nga xamante mooy Daaru Afia, di ci am mbégte ak kontaan. Ñi amoon ci tey tamit ay invité yoo xamante ni maanaam macha Allah, ci kenn ki di wax sëñ Abdou Samad ak suñu jëwriñ Mouhamadou Lamine Ndiaye, di kontaan lool ci dalal gi ñu leen dalal. Maanaam tey moom xol bi féex na lool lool lool, macha Allah, ndax dañ cee kontaan lool sax, ndax niñ ko bëggee woon daa mel ni amee nañ ko noonu. Mu doon mbégte ci ñun, ndax dañ doon toog di xalaat ne nan la ñuy def ba invité ki nga xamante ni moom mooy sëñ Abdou Samad Ndaw fii ci Daaru Afia. Mu gën a neexati nag boole ci ki nga xamante ne ni moom mooy suñu jëwriñ Mouhamadou Lamine Ndiaye. Mu doon jëwriñ joo xamante ni moom tamit macha Allah am na yërmande, maanaam ay mbaaxam daal buñ koy lim duñ fi jóg. Mbaax na moom macha Allah. Bu ko defee xanaa rek ñi dugal suñu invité yi, ñi nga xamante ne moom lañ invité woon, ñi daal di nuyoo, ku ci mel ni sëñ Abdou Samad Ndaw, Mouhamadou Lamine Ndiaye. Xanaa ñi dugal Mouhamadou Lamine Ndiaye rek mu daal di nuyoo.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Aleykum salaam wa rahmatullah.
Wax jërëjëfe borom Touba, jërëjëfe borom Touba, jaaraam Maam Serigne Fall Lamp Baabul Muridiina, barkeb Abu Rijalullahi bàyyi góor ñi. Di nuyu ñëpp, di leen ziar, di leen ñaanal jàmm, di ko sàkk ci yéen mbokki Touba Kouthiaba ak li ko wër. Dañuy ñaanal Serigne Mountakha Mbacké, Mbacké Balla, yàlla na fi yàgg lool tànd ak wér. Serigne Mountakha yàlla na fi yàgg tànd ak wér. Di ñaanal jëwrinam ji sëñ Amdi moom sëñ Modou Mbène Fall, yàlla na fi yàgg lool tànd ak wér, barkeb Maam Seera Fall. Di ziar mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, di ziar ñi nga xamante ni nañ bokk ak taalib, nañ bokk ak plateau bi Daaru Afia TV fii ci Touba Kouthiaba. Sëriñ Abdoulaye Baye Fall dalal ñu, maa ngi sëñ Abdou Samad. Loolu nag suñu mbégte la, suñu fierté la, ndax ay mbokki Baye Fall bu ñu bokkee plateau loola day taw feexe lool, xam ne Mame Seera Fall dina fa saf-saf. Kon loolu mbégte la. Ñu wax bii mooy suñu deuxième fois ñi ñëw fii nii. Kon dañuy santaat bu baax si seen bi ba doon ay télé télé, te barke borom Touba ci loola la jëm. Lu waay bëgg te dëggal ci loola, mën nga cee am ndam. Kon saa su ne li ñuy wax na nit ñi gën a góorgóorlu, xam ne lu baax am na. Waaw góor Fall yaa.
Jërëjëf, jërëjëf, rafetlu nañ ko daal kàddu bi moom, macha Allah, macha Allah. Bu ko defee ñu dugal sëñ Abdou Samad mu daal di nuyoo moom it, bisimilah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Yéen mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, di siyaare seen jëwriñ Laay Abdoulaye Ndiaye, di siyaare sama jëwriñ Lamine Fall Baye Fall ñi nga xam ne moo ñu jiite ci kuréelu Baye Fall bi ñuy wax Kouthiaba ca kanam. Di siyaare waa Kouthiaba ci kanam ñi nga xam ne ñoom itam wax dëgg Yàlla ñu ngi góorgóorlu doxal li ñuy doxal ni ñu leen di ñaanal Yàlla may leen gudd fan ak wér gu yaram ci barkeb Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul. Ndaxte li ñuy def nii lu am solo la, ndax fi mu ne moom jëf rek moo am solo, ni koy sama jëwriñ di waxee seen Lamine. Jëf moom dana yóbbu doomu aadama koo xam ne daaw ko doon yaakaar sax. Kon nag ñu ngi am mbégte ba ñu seen laay dalalee fii ci Touba TV fii ci Kouthiaba, nga xam ne sëñ Ndiaga jiite ko. Moo tax ñu leen di gërëm, di leen ñaanal gudd fan ak wér gu yaram, di leen ñaanal doole aduna ak àllaaxira ci barkeb Cheikh Ibrahima Fall Lamp Baabul Muridiin.
Kaddu gi rafet na, neex na trop ci xol. Xanaa di gën a nuyuwaat ki nga xamante ne mooy sëñ Matar Ndiaye, di ko delloo njukkal moom it, di ko wax ñu ngi koy nuyu ci kalima bi ñu bokk, muy laa ilaha illallah, ndax ñoo ko bokk te ñoo ko séddoo. Kon moom it fale ko ñu nuyu ko ci, di ko ñaanal jàmm, di ko ñaanal tawfeex, ndax taxawaay bi mu am ci gox bi, muy gox bi nga xamante mooy Touba Kouthiaba ca kanam, ndax moom kat li muy doxalee mooy doxinu Touba Kouthiaba, ndax Bëgg na ñëpp avancé. Kon ñu ngi ko ci sant di ko gërëm. Bu ko defee ñu wéyal waxtaan bi rek. Ñu dooree ko ci ki nga xam ne mooy sëñ Abdou Samad. Ndax ndaw la loo xamante ni moom doole jeeg kattan gi lépp daal yokk xam-xam bi.
Allahumma amiin.
Bu ko defee ñu wéyal programme bi, ñu fas yéene waxtaanee ci li nga xamante ni mooy ci wàllu taalibe ak li nga xamante ne ñu ngi koy fas yéene dundee, muy lan? Muy baatu Yàlla di turu laa ilaha illallah, turu Yàlla bi. Mu bëri maanaam ndaw yoo xamante ne ñu ngi ko dëgmal di ci fas yéene waxtaan tey, maanaam ngir xam njëriñ li ak beneen bi nga xamante ne yow sikarkat nga, jàngkatu xasida nga, des fois sax nga dugg ci ay waxtaan yu demee noonu. Bëggoon nañ nga baaxee ñu ci yooyu ba ci laa ilaha illallah boobu noonu nga duggal ñu ci, maanaam am loo ñu ci baaxee ci. Bismillah.
Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wa ahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Sëñ Laay, jërëjëf. Dugg nga ci bunt bu am solo, dugg nga ci bunt boo xam ne mooy buntu tawfiix, dugg nga ci bunt boo xam ne mooy ubbi buntu góor Yàlla yi, mooy baatu kalimatu laa ilaha illallah. Ndax kalima nag dafay tawhid saayir la nag ci boo ne laa ilaha illallah, waaye bu nekkee ca xol tawhid lay doon. Tawhidu billaahi mooy yaatal li nga xam ne moo doon loo xam ne day yaatu, nga xam ne borom bu ko wax di ci jëriñu. Laa ilaha illallah nag, sëñ Laay, géej gu yaatu la. Ni ñu balaa dugg jullit, balaa koo doon, dafa jàpp ba sell, ñu ne ko waxal laa ilaha illallah. Laa ilaha illallah mooy doon innahu baabullaahi, mooy buntu Yàlla ci diine. Laa ilaha illallah, sëñ Laay, dafa yaatu. Moom laa ilaha illallah nag, bu ko nit di wut, day dem ci sëriñ bi nga xam ne mat na sëriñ fii sëñ Tuubaa di wax yaaral alxafaaya bi ay ni xal bii, kooku moo la mën a jox laa ilaha illallah. Su la ko joxe foo mën a toll ci lim bi, moom dana ko xam. Mooy sëriñ ba ñuy wax fu ruuga mën a fanaan, sëriñ ba moom dana xam fam fanaan. Loolu mooy baatu du laa ilaha li gën a tuuti ci laa ilaha illallah. Ñetti sell daa war a am ci yow. Daa war a sell, sa jëmm ji daa war a sell, ak fi nga toog barab ba nga nekk war a sell, ba ka ñeenteel mooy li nga lekk di ko seet mu war a sell, mooy laa ilaha illallah. Kon nag doon na kàddu goo xam ci suñu borom la, moom laa ilaha illallah. Ndax laa ilaha illallah amul, laa ilaha bu ko borom waxee nee na amul illallahu ku dul Yàlla moom. Kon nag dangaa saxal ki saxal ki fi sax nag, ñëpp danañ xam ne ki fi sax rek, ki fi sax leneen saxut. Ki fi nar a jëlee ki fi saxut dangaa xamut. Moo tax ku song laa ilaha illallah te xamoo ko, war nga koy laajte. Laa ilaha illallah innahu saa'irun, waaye laa ilaha illallah innahu baatinun, laa ilaha illallah innahu awalu, waaye laa ilaha illallah innahu aaxiru. Kon nag sëñ Laay, damay wàccee kàddu gi noonu rek, di lay wax ci ba ci kanam ñu gën cee xuus bu baax.
Dëgg la sëñ Abdou Samad, dëgg la.
Xuus bu baax.
Loolu leer na, xam-xam boobu leer na nañ. Yal na Yàlla yokk ko te dëgëral ko. Bu ko defee ba tey rek sëñ Abdou Samad, nga doonub ab sikarkat, doonub jàngkatu xasida, ndax mën nañoo xam Abdou Samad am na ku muy roy wala déet? Bu boobu weesu tamit bëgg nañ nga yëkkatul ñu tuuti sax, ñu xool baat bi nu mel.
Bismillah. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wa ahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Barke borom Tuuba, jërëjëf Cheikh Ibrahima Fall Lamp Babil Mouridine. Laa ilaha illallah. Yàlla, laa ilaha illallah. Yàlla, laa ilaha, laa ilaha illallah. Laa ilaha illallah. Yàlla, laa ilaha illallah. Laa ilaha illallah Fall. Laa ilaha illallah Fall. Laa ilaha illallah aboori jàllulaay. Laa ilaha illallah Fall. Laa ilaha illallah Fall. Jiitu góor Fall. Jiital góor Fall. Am na nu lay góor di dabe Fall. Laa ilaha illallah aboori jàllulaay Fall. Laa ilaha illallah Fall. Laa ilaha illallah. Laa ilaha illallah. Laa ilaha illallah Fall. Laa ilaha illallah. Addiya Cheikh Ibrahima Fall, Lamp Babil Mouridine.
Fall daa mel ni mbir mi neex na de, ah.
Moom kay Fall yow tawfeex na lool.
Macha Allah, ah.
Wax dëgg Yàlla moom baat bi moom wér na lool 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 sax. Jërëjëf, neex na lool di, macha Allah, macha Allah. Bu ko defee rek, xam naa dañuy waxtaan ak jëwriñ nga xamante ne mooy jëwriñu kuréelu Baay Faal gi. Ndax moom tamit maanaam tey buñ nee Touba Kouthiaba, xel yi dinañ ko daj. Ndax lu tax ñu koy daj? Kuréel gi ci biir kuréel yi. Ndax buñ ne kuréel ci biir kuréel yi, kuréelu Baay Faal ngay tax ñuy wax. Ndax tey buñ ne Touba Kouthiaba, xel yi, xol yi yëpp a ngi daw ngir lan? Ngir Baay Faal la. Ndax lan? Ndax njëriñ bu mu leen amal. Ndax lekk nekkeewuñu fi lenn lu dul xidma ngir keneen jëriñu. Yaakaar naa ne loolu am na solo, jëwriñ.
Wallaahi Fall yaram.
Léegi bëggoon nañ tamit, jëwriñ, maanaam nga xam nga ne am lu yoo ñu baaxee ci wàllu boobu noonu, côté boobu.
Suñu xol daa sedd Fall yaram, barke Maam Seera Fall.
Dëgg la, rawal Fall.
Ndax lan mooy tax ñi wax loolu? Mooy comme jotaay bi ñuy toog nii, saa su ne dañ ci xalaat ne dañoo am ndimbal ngir jëmmi Maam Seera Fall Lamp Baabul Muridiina ni ñu dimbalee. Wallaahi mënoon nee na bañ a nekk ci lii, barke Maam Seera Fall. Mënoon nee na nekk ci leneen te duñ ci am dara. Tey jii kon bu Yàlla suñu borom dogalee ba ñuy toog di def ay émission di jëm ci ku tedd ki ak Maam Seera Fall, loola barke borom Tuubaa, saa su ne dañoo war a sax ci cant, xam ne loola ndimbal dëgg la. Te ndimbal li saa su ne damay wax ne dañ koy sante Maam Seera Fall bu baax a baax. Di wax ne bañ doxee dem ci jëmmam ja lan bàyyi lu bëree bëree bëri bëri dëgg mal ku tedd ki, barke borom Tuubaa. Comme ni nga ko waxee, kuréel gi di dayre turandooy Maam Seera Fall Lamp ak soppe yi ne fii ci Touba Kouthiaba, ñëw fi ci ndigalu Serigne Cheikh Jëmma Fall, nga xamante ni ci ndigalam la fi daayira bi ñëwee. Kon loola ndigal la loo xamante ni ci Maam Seera Fall la jógee. Loola tamit lu mat a bàyyi xel la, xam ne du Baay Faal yi fii dañoo jékki saa rek bëgg bëgg mbir yi nekk ca, déedéet. Bëggoon nañ ko ba nekk ci, waaye ndimbalu Maam Seera Fall moo tax mu leeral lu bëri ba nekk ci dëgg-dëgg nekk gi. Kon dañuy sant sëñ Abdou Samad ci tur Yàlla bi mu yëkkati, di wax ne ñun de buñ déggee ku yëkkati tur Yàlla, barke borom Tuubaa, dañuy bëgg, dañuy kontaan ba duñ xam nan leen war a def, ndax mooy dundal suñu ruu. Buñ wéetee, buñ wéttalikoo si loolu rek la ñuy bëgg ne, barke Maam Seera Fall. Di wax ne ni nga waxee kuréelu Baay Fall gi, loola du kuréel gi, Maam Seera Fall moo nam mu ne kuréel gi nii lay doxee, saa su ne muy dox ci loola. Est-ce que xam nga ne nit mënut a dox dox si loo xamante ni lay ko la waral mbir ma, dëgg dëgg mbir ma buggul loola, te mbir ma di dox jëm ci lu baax loola. Lépp lu baax loo gis Baay Faal yi di ko dox, xamal ne jëmmi Maam Seera Fall jëla neex ñuy dëgmal loola. Ndax mënoon nee na dajee ab kuréel ba pare def rek safaan. Lan moo tax ñi dajee kuréel ba pare saa su ne nga ñuy dégg ñuy dox, ku dégg Baay Faal yi place nga ne ci est-ce que lii de lu taw feexe la, lii de xamoon naa ko. Mosoo dégg Baay Faal yi place ba ne lii de waruñ ko woon a def, déedéet. Booba neen war a xam ne kon am nañ ndimbal dëgg. Bàyyi laaj am nañ ndimbal de, barke Maam Seera Fall. Nu gën a góorgóorlu, xam ne barke borom Tuubaa bu nu góorgóorloo, billaahi wallaahi taala Fall ba pare nekk ci baatub laa ilaha illallah. Kon loola buñ ci góorgóorloo, na ñan lañuy gën a dimbale mooy suñuy doom ak ndaw ñi topp suñu gannaaw. Da ngay xool ndaw ñi, boo duggee ci kër da ngay fekk ndaw ñi tudd Yàlla. Lu waral loolu? Kuréel gi rekk la. Bu njëkk da ngay dugg ci kër, boo toogee tuuti xam nga looy njëkk a dégg, ndaw li muy njëkk man mooy saaga. Waaye tey jii da ngay dugg ci kër rek, boo toogee tuuti nga dégg ndaw lu tudd Maam Seera Fall wala tudd ku tedd gi. Loola tawféex la. Démb rek dama cee am benn cas boo xam, barke borom Tuubaa, loola daf maa daaneel. Mooy Xadi Njaay di doomu nunk bi, daa am ku mu yendu ji woon. Ba mu yendoo ñi may ko ab téeméer. Bi mu ñëwee fekk ñi ci bàyyal ba fekk fa yaayam, mu ñëw yor téeméer dem ba ci yaayam ne ko: "Yaay, man de téeméer bi dama koy jox bàyyi la ñu def ko ci safar gi, ci café gi." Waa loola lan la? Ndaw.